Man dama la ko yàgg a wax, ma ne la ay du yam si bopp borom.
Dëgg la.
Ba pare dama ko répété sax, gis naa vidéo bi ñu bëri partagé ko. Bi ñuy coow laa ne la kër maam moo tàkk, foofu la coow li nekk, mais maam xamul ni këram moo tàkk.
Waaw.
Loolu laa la waxoon du ma ne la ñi ñëw yëpp di wax nii dañuy xool bagage bu ñu mën a gàddu ci kër gi ginnaaw bi kër gi tàkkee ñu yóbbu ko.
Waaw.
Parce que tey yaay borom kër gi moom lañ woo xaritu borom kër gi, kon kër kan moo tàkk.
Waaw.
Léegi nag dañuy wax, waxuñu ko pour dara, mais dañuy wax kull ko xam ni dangaa jiiteeti ay nit, sa xarit yooyu jël la teg ci kaw, teg biñ la teg ci kaw, fexeel ba yow teg biñ la teg ci kaw nga ëppalee leen ko saxel yow nekk ca kaw.
D'accord. Mais bu dee dañuy arrêté képp ku mus a saaga ci TikTok bi te yàggul.
Du dëgg, loolu la quoi. Waaw.
Arrêté nañu maam ki nga xam ne moom moo di Adji Mass teg ci yaayu Maam Ndiaye Savon.
Waaw. Waaw.
Sénégalais yi ñu ngi fàttelu que ni yàggul dara Maam Ndiaye Savon ak Mami Cobra.
Waaw.
Keneen ak keneen seeni ay saaga ñu ngi ci TikTok bi. Baa du procureur day poursuivre loolu aussi Jimbori jël def ndànk-ndànk ku ne mu woo la ñoom ñooñu ñëpp, parce que ñooñu ay exemple lañ yoo xam ne bu leen procureur woowee ne leen dañ leen arrêté parce que da ngeen doon saaga.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu information bu garaaw lay def si ñi nekk ci rajo yi di saaga.
Waaw. Léegi xam nga Jaañ dafa am benn affaire bu ci nekk boo xam ni dama bëgg ñu waxtaan ci.
Waaw. Ayca.
Procureur du jekki-jekki rek li ngay def ci pénc mi mu ñëw rek dem jël la indi.
Ah bon?
Dalay avertissement da ciy am.
Waaw, amoon na sax daa mel ni.
Waaw, léegi dañuy laajte ñi nga xam ne ñëw nañ nan lañ def ba ñëw. Tamit dañuy laajte ñi nga xam ne dañuy wax tamit ndax amuloo mbokk moo xam ne tamit day wax ak yow ne la lii bàyyi ko. Ah, nit mun naa nekk ci dara day rusloo ay mbokkam.
Waaw.
Parce que nit tamit bu fekkee boo nekkee ci jafe-jafe si ngay am si ngay wane ni am ngay mbokk. Boo nekkul ci jafe-jafe ma defe ne mbokk ci la war a ñëw carrément.
Waaw.
Parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Man mii di wax ak yow magum jëm laa, mais sometime ma def fi émission ba pare dem sama yoon, sama nit woo ma ab léeg-léeg sax sama nit daf may woo ma dem ba tàng di xuloog moom si lii bu ko waxati. Man laa wax de, man mi jàpp ni damay wax lu baax laa wax de. Léeg-léeg nit woo ma ne ma nangam yi bu ko waxati.
Waaw.
Du dëgg.
Conseil la quoi.
Waaw, bu ma ko waxee tamit dama koy nangul, man tamit dootuma ko def. Mais tey li ëmb réew mi tey nekk ci biir réew mi te nga xam ni dañoo wax lu xam ni tegginewul ñu woo leen.
Waaw.
Am na lu dëkk réew mi te nekk réew mi tamit te duñ dox mukk ci lu teggin, lu am teggin waa bitim réew.
Mooy waa bitim réew. Waa bitim réew ñooñu aussi war nañ lijjanti seen bopp.
Waaw, parce que xam nga ku mel ni Adama, ku mel ni Kaliphone Sall, ku mel ni Sokono Seres, xam nga ñooñu ñëpp tey war na noo xool nan la ñuy def ak ñoom.
Californie. Rox xawma. Waaw.
Ñoom tamit bu fekkente ne ay influenceur lañ tamit, ñun ñu nekk ay influenceur, ñoom yéene nit ñi jàmm, est-ce que warul tax même bu ñu leen munta jot ñoom indi leen ñu wax lu rafet? Parce que tey ke gis naa leen ñoom kenn ku ci nekk kii day jël jàppe ko ñaawalaate, kii di mbalak, kii di xas gouvernement bi, kii di def leneen. Xam nga réew mais ñoom bu bant lu mu yàgg-yàgg ci biir ndox du soppaliku nekk jësit.
Déedéet.
Te defe naa ni ñoom ay sénégalais lañ, parce que bu ñu nekkoon beneen langue, nekk beneen pays, ñun du ñu dégg li ñuy wax bay jël seen vidéo ñenn ñi fii di ko partage. Am na wala amul?
Waaw.
Ñoom tamit nañ dimbale waale réew mi, loolu ñuy def ñu bàyyi ko. Man lii laa wax. Waaw.
Waaw.
Mais daal wax dëgg Yàlla lii nii am na ay gàcce yu bari yu ci nekk, kenn mënu la kaa wax. Parce que tey fu ñu arrêté xale, arrêté fa mag, yeddkat newu fa.
Ñi ñi remettre place kii du yaayi Maam Ndiaye Savon nag naan mag la, warul sax am TikTok bay nekk ci TikTok bi di saaga parce que mag la.
Du rek. Waaw.
Ñooñu da ngay ànd ak ñoom wala ma yaayu Maam Ndiaye moom am na plein droit nekk ci TikTok bi?
Non, bu bëggee nekk ci TikTok bi day nekk ci TikTok bi, parce que TikTok soxla na mag, soxla na xale.
Mais contenu bi lay def.
Mais mag soxla TikTok soxla na mag, soxla na xale, mais mag na waxi mag, na wax waxi mag rek. Bo xam nga tey boo gisee xale yi nekk ci benn plateforme di wax lu ñu warta wax, nga fexe bay wax li nga war a wax, mën nga leen a jubbanti. Mais bu dee li xale yi wax ngay wax tamit day xaw a doy waar. Wax dëgg Yàlla, mag ñi nekk ci TikTok bi nañ wax waxi mag, Xale yi nekk ci TikTok bi nañu wax waxe xale te mu ànd ak yar ak teggin. Lii la parce que man ba may wax ni lii nan ko bàyyi.
Waaw.
Boobu procureur new fi, nguur gi sax ñëwagut. Ñaata at maa ngi ci lii man.
Waaw.
Chaque jour ma ne la Jaañ yi ñuy wax nii, xama sama benn xarit, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yaa ngi dégg muy jaaga. Jaaga daf ma daan wax ne ma réseaux sociaux ñaata at la am, su ma koy calculer ay 15 ans ak yooyu.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma bis bu amee 30 ans di nga si gis ko xam ne day dox si mbedd ñu dab ko rendi ko. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma lu ñaaw lu mu wax yaay nit. Chaque jour bu ñu waxtaanee mu ne ma seen lii du dem, bu dee nii lañ koy defee du dem. Chaque instant laa wax de, fekkee wu ko de. Chaque instant bu ñu musaan waxtaan mu ne ma lii du dem, waxante lu ñaaw du dem. Du dëgg. Tey jii loolu toll nañ si nii. Parce que ñi ñuy woo ñuy saaga, man laa la wax chaque jour ma répété la fii balaa procureur di woote, ma ne la léeg-léeg damay wax nit, nit di wax ci man, ma dem fekk sama doom bu jigéen naa ma papa yow diw ci yow la doon wax. Moo tax da nga daan ñëw fii ma ne la diw ak diw ak diw du ma wax ci ñoom.
Waaw.
Na nga daan gis sax ma ne la diw naka jaañnaar du ma wax ci waa TikTok.
Waaw.
Mais dama laa bëgg a xamal ni TikTok pour ñu tëj la ci dafa yomb. Xam nga loolu est-ce que bokkul ak YouTube?
Lu tax TikTok moo gën a viral?
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
TikTok yow kese yaay wax ak ñiy tàppote dinaan la yaa fi nekk, yaay waaja, yaay lii, yaay laa. YouTube da nga koy Seex ak nit.
Waaw.
TikTok nag gis nga boo bu wax ji wàccee nit ñi wàcc, fekk ngay safal muy gën a yéeg. Ba pare ñoom aadama ñooma naka soko no seres Californie.
Californie.
Léeg-léeg dañuy toll ci kaw naan la am naa 47 000 personnes ñoo fa nekk. Jaañ personnes yooyu est-ce que mënuñu ci waxtaan?
Ah, ay sénégalais laal nañ ci.
Keroog bi ñuy waxtaan man ak yow, am na waykat sax bu ci gis suñu waxtaan bi man ak yow, mu dem dugg ci studio.
Waaw. Waaw. Ah, loolu c'est bien.
Voyez, est-ce que 47 000 personnes yooyu duñ ci waxtaan?
Ñëpp nag ay sénégalais la, ñu ci bëri ay jullit lañ.
Non non non, déedéet, bul demagum foofu. Ma ni ndax est-ce que 47 000 personnes yooyu man ak yow est-ce que duñ ci waxtaan nii?
Ñëwal, ah, ñu waxtaan.
Pare nga pour ñu waxtaan ci?
Ñëwal.
Waa léegi kaay ma wax la.
Waaw.
Léegi 47 000 personnes, lan mooy personnaliser personne?
Lan mooy personnaliser personne?
Personne, waaw.
Jimbori, loolu lan moo koy def?
Mooy mu nekk nit ba pare mooy tax mu nekk personne.
Kon ñi si daan 47 yooyu duñu ay nit.
Déglu rek ma wax la.
Waaw.
Xam nga tey li lay personnaliser nga doon personne, bu nekkul ci yow, est-ce que 40 000 personnes ñoo fa nekk?
Maanaam li lay def nit bu nekkul ci yow.
Waaw, bu nekkul ci ñoom, kon yow yaa naan xool leen 47 000 personnes ñoo nekk ci kaw.
Waaw. Nit ñaa ngi nii.
Ñooñu du ñu personne. Bu ñu nekkoon personne, est-ce que di nga nekk ci lu bon ñuy partager di tapoter ak a commentaire?
Waaw, c'est vrai.
Kon yow yoroo personne te personne ñoom nag ñooñu nekk foofu nga xam ne du ñu ay nit, ñoo leen di jay ñuy jayaxu. Kon tëj la fa day yomb. Jaañnaar tëj la ci TikTok dafa yomb. Ba pare est-ce que xam nga TikTok jàmbaar dëgg du nekk TikTok.
Waaw. Comment ça?
Non, boo taalee ñëppay ñëw. TikTok mooy milieu boo xam ne saa boo taalee ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw seetaan. Waaw.
Comprendre nga ni ma la wax? Mais YouTube tey du boo taalee rek nit ñi ñëw.
Nit du ñëw ñëw de. Waaw. Da koy yoot, da nga koy yoot di ko yoot ba mu ñëw.
Du noonu. Di xam nan nga koy defee di ko teg.
Ba mu ñëw. Waaw.
Bu amul solo rek nit ñi duñ ñëw.
Waaw.
Léegi ñun ñoo war a xam lan mooy TikTok, lan mooy Instagram, lan mooy YouTube, lan mooy lan mooy lan mooy. Léegi ñun tamit ñoo war a xam kan moo may vie, kan moo may vie nii. Fu mu toll nii téléspectateurs yi may seetaan kan ak kan la?
Xamoo leen.
Xaw ma leen, da nga leen xam.
Déedéet.
Léegi nag ñàkk leen a xam moo tax ñun ñaar tey lu ñu warloog ñun ñu def kook ñoom. Xam nga mooy lan? Mooy informer ba pare yeete artu. Lu dëkk. Mais dama lay wax ni boo yoree 47 000 personnes, da ngay xool li leen li ngay wax yow. Bu dee yëfu nit la dañuy loolu mooy personnaliser ñu nekk ci live.
Waaw.
Mais bu dul waxi nit, ña fa nekk yépp toog fa bëgg nga wax ko, vraiment ñooñu jaañnaar duñu personne. Parce que lii personnaliser nit nekkul ci ñoom. Kon boo ma jaayee personne yu bari damay jàpp ni yoroo ay personne de, ay jinne ñoo lay seetaan ak iblis ak ñu xam ne nekkuñu ay nit. Jaañ bari na ñuy saaga comme ñu mel ni Kaliphone, comme ñu mel ni Adamo, comme ñu mel ni Sokono Seres. Ñi leen di seetaan duñ ay nit. Parce que mus naa ko fi wax sax nit ñi gars yi def ko challenge, ma naan boo fekkee diw muy live nga dem ca live ba rek rey ña fa nekk, ku bon jeex.
Waaw.
Xam nga lu tax ma ñëw wax loolu? Nekkul dama ko wax pour dara de, mais damaa xam ne ñi nekk ci live bi du ñu ay personne. Li personnaliser nit bu dañee ci yow, yaa ngi dégg, mooy permettre ngay fekk kuy wax naka su dul noonu nga koy jàppale, ndax personne nga. Personne nga.
Déedéet.
Waxal tey li am na ñoo xam ne nii tey génn nañ ci cadre nit. Mais ñooñu ba doo dégg olof naan la danoo feebar.
Waaw.
Mais dañ naan la ki nga xam ne dafa wéradi ci biir nit ñi lay nekk, di sangu, di solu, di def lépp. Parce que tey ñu ngi gunge réew mi, ñun ñu ngi gunge réew mi ci musiba boo xam ne ñun xamuñu ko. Xam nga loolu est-ce que?
Lan la ñu gunge réew mi?
Xam nga gunge réew mi ci musiba mooy lan?
Waaw.
Fekk ko xam ne li muy def bu ko sa doom royee du la arrangé, doom sa doom dootu la jëriñ dara. Nga yor ko di partager ak ay stati. Kon yow yaa ngi gunge réew mi pour mu dem daanu ci pax te yëgoo ko. Am na wala amul?
Am na.
Léegi nag ñun ñoo war a xool kan la ñuy gunge ci réew mi pour mu gunge réew mi. Bu dee yow mënoo dem gunge, du dëgg. Mais dama lay wax ne la bëri na ñu nga xam ne dañuy live ci internet bi, wax dëgg Yàlla Jaañ, li ñuy wax ak li ma jàpp ni nit noonu la war a nit noonu la war a mel, nit loolu la war a wax, nekkul ci ñoom de Jaañ.
Déedéet.
Wallaahi nekkul ci ñoom. Xam nga loolu? Xoola nit da nga ko daan fekk ci, xoola nit da nga daan wax ni rus naa diw fi romb ma fii ma toog, amoon na dans les temps, am noon na. Am na foo xam ne bëggoo ab daa nga toog foo xam ne da nga naan diw bu ma fi rombee damay rus. Bu njëkk ba da nga daan diw bëgguma mu dégg ma wax nangam kon damay rus. Diw bëgguma sol nangam romb ko. Diw bëgguma ànd ak diw romb ko. Loolu amoon na.
Waaw.
Tey loolu lépp amatul. Léegi li ñu amoon ñun bay seetlu diw dafay ànd ak kii du ànd ak kii, place sàngam bugguma faa toog diw romb ma fa, bugguma wax nangam diw di ko dégg. Loolu bi mu dañee ba pare fan la dugg? Suñu valeur yooyu dafa réer nii, mais bi mu réeree fan la dugg? Tey su ma la ko doon wërloo doo ko gaaw a génnee, du dëgg. Parce que tey ñu ci kasin bi ñu dem jàpp leen tey ba yóbbu leen, ñun yéene wuñ leen ko de.
Déedéet.
Mais kasin boobu wax dëgg Yàlla ci loolu ñu leen fekk, waruñu leen faa fekk.
C'est vrai.
Parce que Jaañ, tey ñu ngi nii di live Dakar live.
Waaw.
Nit ñi ñu ngi ci live bi di seetaan. Léegi ndax damaa war a woo nit ñi ba ñu ñëw may saaga wala?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Waa léegi su saaga bi su ma koy def kan laa koy def? Du sama bopp. Mais ndax waruma respecter téléspectateurs yi? Mais dafa am téléspectateurs yoo xam ne kuy saaga lañ bëgg ak kuy wax wax bu ñaaw. Xoola émission nangam taanal dem nañ ba Adama créé ko, da ngay yéeg mu ne la yow la kat nangamal sa ndey waaj.
Waaw.
Nga daat lay wàccee nga ree. Léegi émission demoon na ba nga xam ne nit day dugg naan la saaga ma, ñu saaga ko ndey mu reetaan wàcc. Mais loolu man bi mu amee ba léegi dafa am benn tikk bu nekk sama bopp. Sénégalais ak Gambien nga xam ni ñoo bokk benn maam. Liñ daan gën a bañ mooy ku leen saaga. Bu ñu demee ba nit di leen saaga ñu ne tekk. Waa léegi ana Sénégal, ana Gambie?
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Jaaxal na ma daal wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Ñiy saaga ndey nit ñi daal.
Ci TikTok bi.
Jaaxal na ma.
Waaw.
Ak nga jékki-jékki rek jël benn wax bu ñaaw wax ko ba pare yaa ngi dégg tim diw, tim diw. Doo dégg tim diw?
Maa ngi koy dégg, waaw, TikTok bi.
Waa léegi doo le moo tim, est-ce que tey duñ ci waxtaan?
Aca.
Xam nga luy tim?
Waaw.
Damay créer benn tim. Léegi bu ma amul si yow benn information, ci tim bi laa lay wutal yaay, wutal la ci ndijaay, wutal yépp. Ñooñu dañuy dugg comme sa nijaay naan non Jaañ Naar yàgg naa ko tere, maag yaayama bokk ndey ak baay, créer fa yaay, yaay ji dugg naan maa ko jur sama ween wi waaye nangam. Tim boobu la ñuy fexe ba yàq la yow.
Ok.
Loolu mooy tim. Ñu bëri da ngay dégg tim diw.
Waaw.
Foo déggee tim diw rek moytu ko, parce que tim diw moom bu la attaqué si lañ la si biir tim bi lañ lay wutal yaay, wutal la ci bàjjan, wutal la ci grand frère, wutal la ci sœur, wutal la ci lépp, attaqué la. Te imaginer nit ku ñëw ne ma Jaañ Naar maay magam, di wax ci yow naka su dul noonu.
Waaw.
Bala ngaa génn di leeral yow, ñoom dañ lay génn loo par force nga wax.
D'accord.
Bala ngaa génn di leeral fekk yàqu nga.
D'accord Jimbori.
Du dëgg?
Jërëjëf.
Loolu la daal.
Merci beaucoup.
Waaw.
Donc loolu aussi lu am solo la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne TikTok du pour ça.